Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal. Benn waay la boo xamante ni ñi ngi ko tàmbalee gis ci réseaux sociaux yi ak ci télévision yi, ñu koy invité, te ci li muy wax mooy ci diine. Waajooju boo gisee sax image am ak comportement am, da ngay xam ne kii daraay diine nekkul ci moom, xamul dara ci diine. Léegi ñu koy invité di ko laaj ci mbiru diine. Xam nga ne loolu musiba la. Ñaar lañu, waajooju te mu rastawu ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Cissé. Ñaar ñooñu noonu la ñu invité ci émission boobu di ngondal, ñoom Saaneex ak Jojo. Jojo di ko laaj naan ko lan nga xam ci, xaaral ñu tegal leen ko.
Moom tontu ko question, mais man foo bëgg a ñëw tuuti rek. Ah, le paradis et l'enfer, aljanna ak safara. Am na ñu naan le paradis et l'enfer se trouvent là sur terre.
Yow loolu nga wax yow.
Waaw, man bokk naa ci.
Yow bokk nga ci ñi ko gëm. Waaw.
Ah.
Yàgg nga sa question boobu de.
Waaw, boobu noonu il faut ñu wax ci, parce que il faut ñu convaincre ma après la mort. Lan la bis penc? Lan la? Est-ce que ñun dañoo war a xaar ñëpp dee pour ñu def jugement dernier? Lan la? Expliquer ma, nga dimbali ma ngir Yàlla, soo mënee convaincre ci loolu. Parce que man dama gis ne xel ngay utiliser. Parce que am na tamit, defe naa ne bu la neexee lu Alxuraan bind bi, Yàlla daf ñu jox nañu xel. Nangu na pour ñun ñuy xalaat.
Borom xel yi laa wax.
Sax daf la interpellé. Sëñ Tuubaa dafa ne ndigalu sunu borom yi da nga koy jëfe, mais après am nga droit poser le pourquoi et le comment.
C'est ça mon problème. Maintenant man je pose la question.
Le pourquoi et le comment.
Waaw, parce que du man dong. Léegi le paradis et l'enfer.
Mën nga ko poser. Am nga Bon, àjjana taxandeeram moo nekk ci kaw suuf, mais àjjana nekkul ci kaw suuf, mais safara moom mi ngi ci kaw suuf.
Lan la?
Ah.
Waaw.
Safara nan la nekkee ci kaw suuf?
Bon, safara am na deux dimensions. Déjà nga toog ba ci yàgg, sa xel nekk ci ginaar, nga dem jël ginaar rey, lakk, lekk. Kooku jàmmelokaanu safara la, parce que ginaar bi gënoo ko, dañ lay jox pouvoir ci moom.
Ok, yow foofu nga ko teg.
Jàpp ko, suqi ko, saaf ko. Xam nga safara bi, safara dañ lay saaf.
Waaw, mais est-ce que du lu Yàlla daganal tamit?
Très bien, Yàlla moo ne, Yàlla moo sàkk lépp lu mu sàkk ci kaw suuf pour doomu aadama la. Jox la pouvoir ci ñoom. Ne la nag jëfeel sama ndigal, bàyyi sama tere te di ma sant. Sinon boo jëfewul sama ndigal, bàyyi woo sama tere te santoo ma, ñee gënoo leen de. Boo matul fañ jaar ba nga am ci ñoom kàttan, bis di nga fa jaar ñu am ci yow kàttan.
Saaf la.
Waaw, ñu saaf la, kii la.
Waaw.
Donc safara la, melokaanu safara.
Yow ci côté boobu nga ko waxee.
Ci ñaareelu problème mooy xoolu ko.
Asalaamaaleykum. Waaw mbokk yi, déglu ngeen ko. Dañ koo laaj ne ko Jojo dafa jàpp ne moom àjjana ak safara fii la nekk, waaye li ñuy wax ci bis penc dañuy dajale nit ñi ak yowmal xiyaam ñu fay, loolu moom gëmu ko. Ne waa ji na ko ci convaincre ba pare nag nekkoo nag yow gis naa ne da ngay waxee sa xel. Mbokk yi, xoolal ma musiba bii nii. Yow nga war a invité koo xamante ne dafa jàng lislaam, waxuma suñu ustaas ñoom Modou Fall yi, ay yeneen ñi nga xamante ni xamuñu dara ci lislaam, mais ustaas bu jàng diine nga laaj ko laaj bii nii, mu tontu la ci, ndax dafa bokk ci loo xamante ni nit ki bu ko gëmul ngëmam du mat, da koy def yéefar. Moom mooy que ne nit ki weddi àjjana, weddi safara, weddi bis penc, loolu ku ko weddi nekkoo jullit. Nga laaj bu am importance boobu noonu, li ci jiitu sax moom mooy que ne jullit naka lay sàgganee ba du gëm àjjana, du gëm safara, waaye jàpp ne àjjana fii ci kaw suuf la, jàpp ne safara fii ci kaw suuf la, jàpp ne bés penc amul, dee dekki yooyu noonu amul, ak xisaab ak fay yeeg yooyu noonu. Jullit naka lay sàgganee ba loolu noonu mu koy def ci xelam? Léegi boo sàgganee sax ba loolu am, nga war koo laaj koo xamante ni danga ko dafa xam mbir mi, ndax Yàlla li muy wax naan fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, laajal ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom xam-xam yi su fekkee ne yow xamoo leen. Léegi yow ndax di nga jël sa kër def ci ay millions ba pare jox ko benn borom xel rek, te doo ko jox koo xamante ni dafa jàng métier tabax? Naka ngay amee feebar jàngoro sa biir, ñu war ko opérer, Nga koy jox benn boroom xel te joxoo ko koo xamante ni daf ko jàng, spécialisé wu ci. Ndax loolu nit dina ko def fii ci kaw suuf ak yeneen mbir yi nga xamante ni danga koy def yépp. Bu dee da ngay jàngi métier, ci kan nga koy jàngi? Ci koo xamante da ko xam. Léegi bu dee diine moom, bu dee àllaaxira moom, wala mbiru diine moom, ku la neex nga koy jox. Yow yaa da xool daal kii daal am na xel, nga jox ko. Te diine nekkul xel. Li koy wane moom mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xel, ñun ñu am xel. Loolu wuutele wuñu. Li ñu wuuteleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy wax yu bi nga xamante ni Yàlla daf ko koy wax yu. Yàlla lan la ko wax? Waxal nit ñi: qul innama ana basharun mislukum walakin yuuxaa ilayya. Waxal nit ñi ne leen man de nit laa comme yéen. Li ñu am yépp da ko am: ndey, baay, xel, xol, lépp. Lan moo ñu différencier? Moom mooy que ne li mu wax mooy yuuxaa ilayya, Yàlla dafa may wax yu. Kon fan la ñu war a jëlee suñu diine? Mooy ci wax yu boobu noonu nga xamante ni Yàlla daf ko wax yu. Te wax yu moom mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Ndax Yàlla moom moo garanti waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla garanti tam Alquran: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Kon nit ki booy jël sa diine, ci wax yu nga ko war a jëlee, waaye doo ko jëlee ci xelub nit. Gis nga, xel fenn la ko Yàlla di taggee, moom mooy que ne nit ki pour mu utiliser xelam pour mën a dellu ci boroomam, waaye nekkul ne da ngay utiliser sa xel pour génne ci ay texte, déedéet, non non. Te moom waa ji boo ko dégloo, mooy borom rasta yi, li mu tontu moom mooy que ne dafa tontu ne àjjana misaalam mi ngi fii waaye nekkul fii. Kon fan la nekk? Kon gëm ne na àjjana am na feneen, waaye nee na misaalam mi ngi fii. Ñu ñëwaat, mu wax ne safara nekkul fii, mu wax ne safara mi ngi fii. Loolu la wax, mu wax ne safara mi ngi fii. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne safara ñi ngi lakk, da ngay des fois da ngay jël benn ginaar nga futti ko ba mu set, nga lakk ko, saaf ko, kon yaa ngi koy lakk, yaa ngi safara. Moom saa neex ne ko, mu ne ko loolu noonu est-ce que nekkul ne dañ ñu koo defal, Yàlla daf ñu koo teralee, kon boog ñun ñu war ko utiliser, mooy ginaar yeeg yu demee noonu. Mu dawaat ñëw wax, xoola wax ji ni mu wuutee ak la mu waxoon, nee na safara fii la nekk. Mu dawaat ñëw ne ah waa loolu Yàlla dala ko yombalal, waaye nag su fekkee ne defoo li nga xamante ni moom la la Yàlla sant, mooy ngay lekk ka naan, di lekk ginaar yeeg yu demee noonu, ba pare taxawoo ci ndigalu Yàlla, bàyyi woo ay tereem, ëllëg yow tamit dinañ la def noonu. Kon mi ngi sa xalaat ne safara kon am na nit, kon dinañ ko lakk. Xoolal ma wax yuy jaxasoo yi nii. Léegi ñii ñu leen di invité ci plateau télévision pour di leen laaj ci diine. Moo tax Sénégal, wallahi lazim, ni ñuy doyee di lay diine ñaaw na, bon na. Te pourtant ay kilifa diine ñi ngi fi, nee na ñi nga xamante ne ñoom ñoo toogal diine ñi ngi fi, ñi nga xamante ne ñooy seen porte parole ñi ngi fi. Nga xamante ni yow yaa waroon a aar diine gi, comme yow yaa ne yow yaay kilifa diine gi, jàngalee too ko, waaye sax xanaa nga aar ko. Waaye yow jàngale woo diine, aaroo diine, lan nga fi nekkee? Kon lan moo tax ñu lay woowee kilifa diine ngay nangu? Te waa ji li ma gën a metti moom mooy que ne làmmiñ bi neex na ak ni muy reetaanee, nit ñi jàpp ne li muy wax dëgg la, te fekk ne yow xamul dara ci li muy wax. Melokaanam boo ko gisee ak rastaam yeeg colkaam gi, ngay xam ne kii dara xamu ko ci diine. Diine sax defarul jëmmam, waxuma la nag muy defar li nga xam mu nekk ci biiram. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp, Yàlla musal ñu ci sànkaatekat yi nii ñu leen di jox suñu nopp. Vidéo bi bari na ay luñ ci mën a wax, waaye boo ko toppee doo fi jóge.